Li Khoureychi wax rek la ñuy wax. Ñun bi ñu nekkee ci biir ñoom, président Diomaye ak président Ousmane Sonko, dañu summi suñu sabadoor ak suñuy grand boubou pour toog ci terrain bi wuutu leen fi. Alhamdulilah, wuutu nañ leen fi ci wuutu bi gën. Léegi comme que ñoom na génn nañ, rang yi day jub. Lu waaye doon wax nag di ko jëmale ci biir Ndakaaru plus particulièrement, na nga ko saxalaat, jëmmalaat ko, parce que ki nga xamante ni moom lañ teg suñu kanam génn na à partir de 15 heures. Li nga xamante ni moom la tëral ñu nar ko dox, nañ ci ànd ñun ñëpp dox ci rang yi jub, incha Allah. Waaw, mais ni mu demee la, xam nga tey jii bu Sonko génnoon toog gauche, Diomaye génn toog droite, interprétation ak commentaire yi, ku nekk yaa xam sa xel ak sa xol ak sa xalaat, mën nga wax ba wax lu la jumloo. Te beneen bi ci des dafa am dimension beneen boo xamante ni man loolu laa ci jëlee, moom la président Ousmane Sonko amee, mooy ni léegi ki ñu investir mooy Diomaye. Kon du xëccoog moom cër bi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox, mais du tere ñu ngi génn léegi war a jëm Casamance, te ñoom ñooy ànd après 15 heures, incha Allah. Waaw, incha Allah.
Mais Parti démocratique sénégalais recours am Cour suprême ñu déclaré ko irrecevable, lan moo nekk seen jàngat ci wàllu woowu?
Waaw, mais loolu sax dafa rafetul sax nit di ko wax, parce que xam nga tey Conseil constitutionnel bu xasee ba tëral, mais bokkul ci teggeen nga koy yóbbu ay Cour suprême, donte seen droit la, waaye dafa am loo xamante ni droit day légal. Ki nga xamante ni da nga ko seq ak moom, muy yow nga xamante ni écarté nañ la, mais li gën a am solo moo doon ñu xam ne écarté nañ la, ñu def ni yeneen leader yi ñu écarté ñu ñëw rangé wu ci gannaaw ñi nga xamante ni ñooy 18 wala 19. Mais defoo loolu di ci ñaaw. Mamadou Diop Decroix ak li mu liggéey ci Sénégal, ma amoon njort lu rafet ci moom, mais tey maa ngi am doute ci li ko séparé ak suñu frère ak suñu grand muy Landing Savané. Day wane ni am na jikko joo xamante ni jikko woon na ko, ndax am na loo xamante ni même bu naree am sa république ngay xool li ko nar a yëngal ak li ko nar a daaneel, nga def tout pour loolu bañ a am. Foofu lañ doon séntu Diop Decroix, mais à l'âge bi mu amee dem ba ay 70 ans tey, ñoom la leen leer ni 1960 ba 19 ba 2000, époque boobu passé na. Léegi fi ñu jëm mooy ndaw ñi ñoo yor mbir yi te ñoom la ñuy gunge.
Bi nga xam ne bokk na ci programme Bassirou Diomaye Faye, tey ñu ko di ko critiqué ku ci mel ni Amadou Ba.
Gis nga problème monnaie locale, dañ koy yebal ci Afrique du Sud. Neel Amadou Ba mu dem Afrique du Sud, am na fa benn ville bu am importance. Xaalis bi ñuy wecc ko ci biir ville bi bokkut ak bi ñuy wecc ko au niveau national. Nañu jàngaat te xam fu ñuy doxalee. Nit bu génnee benn affaire bu ko ci critiqué, da ngay xam ak laaj fan la nar a jëm. Xam nga waxoon na monnaie locale bu ñu ko rappelé woo moom président Ousmane Sonko ak Casamance, mais day doxal réew, day doxal réew. Nañ ko valoriser rek te ñu xam ni ñu yore, incha Allah.
Merci beaucoup.
Sànq waaw.
Allo, waaw. Man maa koy téye moo tax bi may woo man ma la woon son bi daal normal wala. Waaw, gars yi dama ko taalal sànq, kenn ko jël moo tax waaw d'accord. Des fois.
Du yoon, du yoon. Waaw, ñëw leen, ñëw leen, war na mën a nekk. Waaw, nañ ñëw nii ah.
Comme noonu ñu may. Mën a jël quoi.
Yàlla ñu Yàlla fayal président Ousmane Sonko.
Moom mi ñu jox Bassirou Diomaye Faye.
Yàlla ñu Yàlla fayal président Ousmane Sonko. Li yëpp si barkeem la, barke alxuraan. Li yëpp pour sauver kii bi la. Lii yëpp pour sauver projet bi. Lii yëpp daa bëgg projet bi ko yàlla suuf moo tax.
Jot nañ ci dellu si waat
Kenn président Ousmane Sonko. Yàlla ñu Yàlla fayal.
ñu ko gis ñoom seen
Yàlla ñu Yàlla fayal président Ousmane Sonko.
Diomaye jot nañ ci yokk également que ne ñoom la ñu doon xaarandi ak lépp li nga xam ne jot nañ ko gis jàpp nañ ne nga xam ne moo di Diomaye.
Yàlla ñu Yàlla fayal Sonko. Lii yëpp bañ projet bi laal suuf moo tax. Billaay wallaay wa taalaay. Wallaay lazim. Projet bi bu soobee Yàlla ci kaw rek, ci kaw. Voilà. Projet bi ko nar a yàq. Animal.
Daa yéex.
Waaw. Da lay doon arrêté.
Li nga xamante ni
Déggoo nga ne. Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Xam
Bassirou Diomaye président.
Le futur président.
Président. Président Diomaye.
Président.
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 Diomaye Faye ki nga xamante ni moo nekk seen allié ci intérieur fi nga xam ne moo nekk seen siège. Ay sàmm nag également bu yaatu lool en attendant fii d'ici quelques minutes wala quelques jours.
Maa loxoy di toog, maa loxoy di toog.
Nga xam ne moo di Ousmane Sonko à l'intérieur. Point de presse, maanaam jàkkaarloo taskatu xibaar yi nga xamante ni moom lañu ko amal lépp nag ci jàppoo ci tënk. Bàyyi leen xel que ni dafay dugg rek ci li nga xamante ni daanaka moom moo nekk programme bi nga xamante ni la coalition Diomaye Président jot nañu ko tegal dañuy wan situation actuelle bi nga xamante ni daanaka moom moo nekk fii ci seen siège. Mais à noter également que ni dugg ci li nga xamante ni daanaka moo di nekkin bi ak lu jëm tamit ci coordination bi nga xam moom lañ doon xaar pour mën a xam la situation actuelle de Bassirou Diomaye Faye
Moom moo ne mooy mais nag saa yi Sonko
am wala mbir mi demee. Jàpp leen ci xibaar également que ni moom Ousmane Sonko mi ngi ko teg actuellement, moom mu ngi nekk fa nga xamante ni moo di këram ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko amandi.
Sonko mu ngi bëgg a def loolu nekkul këram ñëw.
Et amaana également ginnaaw li nga xam ne moo nekk coalition boo xam ne daanaka waxtaan
Non, xam naa moo loolu moo koy def. Mais nag waaw, dama génn kii.
ak ñi nga xamante ne daanaka ñoo nekk seen ay militant et ci également dafay tënk rek ci li nga xam moo di mbirum Ousmane Sonko ak li nga xamante ni daanaka moo ci am.
Moo tax instant foog ñu jaayu Bassirou ba mu jar. Ah, may mun a jeex jàmbaar Sonko, jàmbaar Sonko.
Daal daanaka.
Waaw. Yaa wóor. Yaa set. Diomaye président.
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 Diomaye.
Le président.
Diomaye mooy Sonko.
Non, yóbbaale ah. Kooku am nga topp, n'est-ce pas? Waaw, Diomaye moo fi nekk, Diomaye.
Ñaata la ko kii ba laa bëgg dem ko auto presse. Ah waaw, auto presse bi mi ngi dem, kiiwu ma ko, yëgu ma ko.